Kay.
Li fi amoon, c'est pour reprendre les propos du président de la République au mois de mars.
Je reprends pas, man maa ko njëkk a wax. Moi, c'est mes propres propos et j'assume ces propos.
Du fi amaat alors que ñu ngi annoncé le procès, peut-être que Ousmane Sonko dinañ ko recevoir, juge bi dina ko déglu. Mënul indi benn coow.
Ban coow la mën a indi? Ban coow la mën a indi? Et lu tax muy indi coow? Sénégalaise ni danga maa tooñ, yaa ma def lii, ñu tëj ci say moroom, tëjaat ci say moroom, yow nga ni doo dem parce que dafa am foo ko teg, da nga yaakaar ni que da ngay na ko essayer.
Coow bi mu fi indi woon ba ay nit ñàkk ci seen bakkan.
Non, na ko Essayer waat rek.
C'est des menaces.
Non, man menacé wu ma kenn. Dama lay wax, c'est-à-dire ni muy doxee laa lay wax ak ci kàttanu Yàlla liy am.
Lan mooy am?
Na dem wuyu ji ci jàmm, kuy mbokkam ni ko digal loolu, mu régler problème am ak ndaw sële, dellu dem defi politique am. Bu ko Sénégalais yi wóolee fal ko, loolu mooy jàmmam, mooy jàmmi réew mi. Mais yaakaar fii ay taf yëngal ak yooyu mënatul am de.
Quand vous dites li fi amoon du fi am, on a l'impression, Fatou wax na ko, nduru na ay menaces, mais que dafa am fu leer li ngay wax, fu leer foo ko teg. Tout à l'heure yaa ngi ko naan lu fi amoon lan li fi amoon ba ay nit ñàkk ci seen bakkan.
Waaw, mais c'est que da ngeen bëgg a dëkkal wax ji ci lenn. Yéen bu ngeen jàppee ni que bu ngeen jàppee ni que ay événement mars yi, parce que moom dañ ko convoqué, dañu convoqué Ousmane Sonko, dafa am jigéen bu ko accusé rek moo tax mu am.
Bëgg mu leer rek.
Mais c'est parce que comprendre leen wala bëggu leen analyser.
Mais ci la bokk. Ci la bokk, oui.
Ci pas non, ci la bokk.
Bien sûr.
Ay circonstances ñoo dajaloo.
Il faut accepter ça, oui.
Waaw, ay circonstances ñoo dajaloo, n'est-ce pas? Maa ni la léegi nii liy jàmmam moom mooy ne dem lijjanti ji tribunal, ndax mi ngi fexe, man xam naa ni mi ngi fexe.
Mu ngi fexe.
Ndax dina sotti.
Mi ngi fexe lan?
Mu ngi fexe.
Ndax ñoom ñi ngi fexe pour créer ay boucan ci ay affaire am, xam naa ni ñu ngi fexe. Mais ni ñuy fexe, xaaral rek ma wax la, man boo ma dégloo di nga xam. Ni ñuy fexe noonu la seeni moroom di fexe, noonu la état di jëlee ay responsabilités. Na nit ñi ubbi seen xel. Ki nga xam ne danaan la waaw, ci ndawu réew mi laa ko teg, moom ci boppam moom mi koy woote, bu génnee taxaw, bu ko policier bi ne dellul dem ñibbi, day dem ñibbi toggal ko añ.
D'accord.
Après yow mu lay woo naan la demal, waaw, mais nga génn nga xool.
Mu ngi fexe, ñeneen a ngi fexe. État bi mu ngi.
Ah, mais bien sûr. Non, c'est que c'est-à-dire, je vais être plus clair.
S'il vous plaît.
C'est-à-dire l'État, c'est une chose. L'État dafa am responsabilité maintenir sécurité publique, loolu mooy cëru état. Après boo génnee ci état bi, politique yi moom day politique, ñun dañuy politique, am déet? Ah non, nee na moom ñun li ñu yor la bëgg a foqati parce que day wër di wax nit ñi que ñun dañ ko complot. Ku ci gëm ni que Sweet Beauté dañ fay faju, sa xalaat la. Ku ci gëm ni que yonent Yàlla Yuusufa nga koy témmaleel, sa xalaat la. Mais moom day politique, ñun dañuy politique. Bëgg ñu toog di ko seetaan. Moom loolu boo ko xalaatee sax xanaa waru ko gëm. Moom war na gëm ni que ñun dañuy toog di ko seetaan, na ko jëm.
Donc bu ñu la déggee, wàcc ngeen yéen également, préparé ngeen pour peut-être riposter.
Li gën ci moom, kuy mbokkam na ne ko na dem wuyu ci. Bu amee ay lu muy lay, mu lay ko ca kanamu juge bi. Fii réewu Sénégal la.
Waaw, xam nga loolu moom digganteem ak justice la. C'est-à-dire aujourd'hui ni ngay waxee, c'est comme si ni ngay waxee, c'est comme si
ak justice bu ko Bu ko bëggee politiser, amul demi mot, amul demi mesure.
Waaw, parce que ni ngay waxee nii ay menaces. Que ñu ngi koy dànkaafu, ñu ngi préparé.
Non.
Comme si yàkkamti ngeen peut-être dossier boobu taxaw, yàkkamti ngeen mu dem justice. Yàkkamti ngeen également peut-être coow wala dara am.
Yàq waxtaan bi boobu ba léegi ñu ngi waxtaan.
Bien sûr, c'est juste des questions.
Man dànkaafuwuma, menacé wu ma. Ku ma xam-xam ne du ma menacé, mais dinaa wax li ma xalaat, dinaa wax li ma nar, dinaa wax li ma gëm. Dama ne kuy mbokkam ak képp ku bëgg a jàmm, na dem, na ko wax mu dem wuyu ji. Bu ko juge bi wooyee, na ko wuyu ji, mu dem. Bu amee lay, mu de lay ko foofu. Bu amee luy setal tuumaam, na ko setale foofu. Mais bu ci bëggee dugal traitement politique, mais ñun tamit dañuy politique. Li ma wax ni lan moo ci menace? Wala nga bëgg ñu toog rek après defe ni loolu mënul nekk. Moom loolu moom, yow boo ko xalaatee sax, moom xalaatu ko, ñu màndal xalaatuñ ko. Loolu laa wax. Li ma wax ni lan moo ci menace? Man kay jàmm laa bëgg.
Ñu yokk capacité touristique yi, touristes yi mën a ñëw. Man kay loolu laa mën a woote. Mais nag ku yaakaar ni ko ci loolu laa nekk ba yaakaar ni damaa sàggan toog di xool après ko.
Mais puisque da nga jàpp ni que digganteem la ak xale bu jigéen bi, que digganteem ak yoon la, yéen lan lu tax ngeen ciy wax?
Non, parce que li nga wax nii léegi la du nee nga li fi amoon loolu bokk na ci. Damay bañ ñu eggaat foofu, parce que bu ñu fa eggaatee du mel na meloon. Loolu rek la.
D'accord, parce que booy wax nii, xëy na dina réconforter thèse ñenn ñiy wax ni que mbir mi rax na politique bu baax, réconforter également thèse kawam comme quoi dafa am complot politique.
Non, mais soxna si, yow bu fekkee am nga ci droit, ah. Yow bu fekkee gëm nga ni mag dina jële boppam këram, taal otoom 2 heures du matin, ni dafa feebar, gereesu yeew lay diwoo, et que urgence médicale Sweet Beauté lañ koy faje, yow am nga sañ-sañu gëm loolu, nga ni complot la. Mais ku ànd ak sa xel di xalaat xam na ni ku ne am urgence médicale du dem Sweet Beauté, ndax yoon la mu dem fa, am na ci droit. Dama leen di dégg ñu naan non, ñenn ñi ci ñoom dañuy def lii, ñoom dañuy def lii. Non, kum neex nga def lu la neex. Kum neex nga ànd ak jigéen bu la neex, yoon terewu ko. Xëy na diine moo ko tere ak moral. Et kum neex nga àttewoo ci loolu, kum neex boobu àttewoo ci loolu. Mais li yoon tere mooy nga séq ak jigéen ci lu dul coobareem. Nan la mën a nekkee complot? Ana complot? Yow mii, sa jëkkër bu ne la dafay dem foofu, da ngay bañ. Sa jëkkër bu la waxee dañ fay fajoo, yow mii doo da nga ni ko faju juyoo. Waaw, léegi am na imam buy wax di naan non, dañ ko jiiñ yonent Yàlla Yuusufa, day yooyu nañ ko comparer. Kum neex nga nekk ci wax yooyu. Mais ñi dese seen xel am nañ droit tamit.
Yaa ngi koy defal procès te demaguñu procès.
Defaluma kenn procès. Déedéet, li ma wax, am na ku ko jiiñ wala amul ku ko jiiñ?
Si.
Ah. Moo fa dem wala demu fa? Ndax complot loolu du complot? Man ak yow dañ ciy werante fii ba suba rek. Dañ ciy werante fii ba suba rek. Kenn rek a mën a wax. Juge ba. Na fa dem ci jàmm, bu setee mu setal boppam ci jàmm.
Alors Régis, ñu ngi may def signe, mais quand même ñu may quelques simili rek, parce que gis nañu ko président Macky Sall bi muy teg d'ailleurs gouvernement bi, waxoon na ni que objectif bi gën a yàkkamti mooy ni que dund bu cher bi Sénégal yi di dund, ñu fexe ba nga xamante ni dañ koy wàññi. Ñu gis ne ay concertation également commencé nañu ko, mais ñu bari jàpp aussi que diir bi ko fi dese xëy na c'est impossible.
Non, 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 c'est que tamit nañ waxante dëgg ak suñu mbokk yi. Ñi ma ciy jiital mooy suñu mbokk waa diaspora yi. Ñi nga xam ne dañu nekk ci yeneen dëkk, particulièrement Europe, États-Unis ak yeneen. Seeraayu dund gi, ku wax dëgg cee wax rek ca Yàlla tax, xam ne du Sénégal rek, àddina bi moo toll ci tolof tolof, ndax président def na ci ay jéego. Tey ku waroon a jënd litre essence 1000 francs, continuer di ko jëndee 650 wala 800. Ku waroon a jënd kilo mburu 250, continuer di ko jëndee 150. Ceeb bi, état bi def na li mën lépp, subventionné na. Dañuy subventionné budget bi di ñëw ba 2000 milliards la ñuy subventionné. Suñ mbokk ñi nekk ci diaspora bi mën nañ seede li ñuy wax. Courant bi, du njëg bi ko Sénégalais di jënde du njëg boobu la ko keneen di jënde. Essence bi, njëg bi ko Sénégalais di jënde du njëg boobu lañ koy jëndee. Donc àdduna moo toll foofu et état bi renoncé na ci taxes yi mën na def yëpp. Léegi nag am na ay Sénégalais yoo xam ni quand même bu situation yi amee dañ ciy profité di enrichir. C'est dommage, c'est des Sénégalais, ay commerçants lañ. Ñooñu commission yi, ministre du commerce tey rek def na commission, mi ngi préparé semaine prochaine, ils vont traquer nag quand même ñooñu nga xam.
Mais est-ce que loolu du lajjite gouvernement bi? Pendant presque 12 ans dañu fi wax autosuffisance en riz en 2017, wax fi li nga xamante ne mooy maïs bi sax dañu am jafe-jafe pour am ci lu doy loo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo. Gerte gi, baykat yi ñu ngi jooy, suba lay jeex li nga xam ne moo jëm ci nawet bi. Secteur boo ci laal ci loo xam ne moo ñu waroon jox luy tax du ñu jëli, amuñu ko.
Xam nga boo waxee.
Est-ce que du problème?
Boo waxee lajjite ci gouvernement bi nii 12 ans, man la laa lay tontu nan la mën a nekkee lajj ci 12 ans de 1960.
On produit plus.
Waaw, non, xaaral, de 1960.
Tout presque dañ koy jéggaani.
Moom laa lay wax. De 1960 à 2012, 250 tonnes de riz. 250 000 tonnes de riz lañ doon produire. Indépendance ba 2012. 2012 ba fii ñu toll tey, ñi ngi produire 1 million de tonnes. Waaye nga la Yàlla bu fekkee ni que 50 ans lañ def, 60 ans lañ def di produire 250 000 tonnes. Ñun ci 10 at ñuy produire 1 million de tonnes, yokk nañ ko ñetti yoon. Mais kon bu leen wax ni que dañu lajj, matagul, mën nañ ko wax. Mais wax dëgg Yàlla, jéego am na ci.
Ci gouvernement de combat bi, mën nañ ko ci xaar parce que Yéen a ngi wax gouvernement de combat, mais depuis que vous êtes là, amul benn njëg bu wàññeeku.
Amul ci benn wàll. Non.
Les prix, li mu doon jar moom lay jar ba tey.
Soxna si.
Sànq yaa ngi wax mburu mi ngi ci 35.
Non, soxna si, ñi def économie dañuy gis ni que 2012 ba 2019, inflation normale, marché normal, 2 % la. Amul benn prix bu yéeg 2012 ba 2019. Mais léegi ceeb bi ngay jëndee Inde indi ko, mais mënoo ko jaay lu yées li nga jënd. Li gouvernement bi mën mooy teggi taxe bi, mais commerçant bi du jënd 20 ñëw jaay. Diwlin bi ñuy consommer, huile de soja la. Laajal ki ñi nekk France, nañ wax ñaata la ñuy jënd litre diwlin. Ñi nekk France nañ wax ñaata la ñuy jënde gaz. Ñi nekk feneen nañ wax. Taxe yëpp la ñu teggi.
Temps bi jeex na, mais loolaa la wax ne vous contrôlez rien aujourd'hui.
Non, non, non,
Crise bi la ñuy jël comme prétexte. Est-ce que am ngeen pexe ci li ngeen taxaw ci gouvernement de combat bi, que priorité yi yéen a ngi ci?
Non, mais Pexe bi tey mooy yow boo amee oto, waroon a jëndee litre essence 1100 francs, loolu mooy njëg li actuellement.
ci lu jëm ci dund bu cher bi.
Kilo mburu 250 ko waroon jënde, 20 dërëm yi état bi moo ko ciy teg. Pexe bi mooy courant bi. Tey jii nii jàppal ni que boo dee fay 1000 francs, 1500 nga war a fay normalement, 100 yooyu état bi moo ko ciy teg. Mais donc bul wax ni que mu annoncé leen ni que budget bii di ñëw, 2000 milliards yi dañ koy continuer di ko def ci subvention bi. Après am ñu am fitu taxaw naan da ngeen a lajj ca dëkk yi ñuy compareel, ay France ak ay États-Unis ak ay feneen, mais foofu la fay am fi mu nekk nii, kenn mënu koo wax.
Alors.
Mais donc na nit ñi delloo si seen xel, jafe-jafe bi du Sénégal. Et xëy na pexe yi mu ciy indi, bu doon keneen du ko def. Yeneen dëkk yi ñu wër Abidjan, ceeb bi liy jar ceeb fii nii ñetti yoon la fay jar. Essence bi ñu doon comparé ak yeneen dëkk yi, nañ ko comparé ak actuellement nii. Donc ay jéego mi ngi ciy am. Donc l'État n'est pas impuissant, l'État n'est pas impuissant.
D'accord.
Courant bi, li ñu koy jëndee du njëgam, ah, da ciy teg xaalis. Essence bi, li ñu koy jëndee du njëgam, gouvernement bi moo koy subventionné. 1100 francs la waroon jar. Boo yokkoon gasoil léegi, transporteur yi yokk transport bi. 2 ans ngi nii yoo xam ni l'État supporte et renonce ci ay taxes. Après am ay nit yoo xam ni dañuy toog fee, xamuñu dara ci li ñuy wax, yëguñu dara ci li ñuy wax. Après naan non, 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 dund gi dafa seer. Bu ñenn ñi sax naan la man bu ma ñëwoon. Ban dëkk moo jëgul jafe-jafe yi am ci àdduna bi? Ban dëkk? Ban dëkk?
D'accord.
Mbay mi, mais ñun ñëpp xam nañ ni engrais ren bu daan jar 10 000, 30 000 lay jar. Parce que engrais bi li ci ëpp Ukraine ak ay dëkk yooyu la doon jógee. Dëkk yu bari dañ ñu naw ndax suñu njiitu réew, ndax taxawaayam, ndax mën-mënam. Ku ñu yéenewul jàmm, yéene ñu li xew ci yeneen dëkk yi ñu wër, mais bëggoo réew mi.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Mu ngoog. Merci, monsieur le ministre.
Jërëjëf, merci, kontaan naa. Tàmm naa di def ak émission Fatou, mais jërëjëf. Fatou moom day tàngat rek, mais c'est la première fois ñu def émission, mais vraiment je suis très content.
Merci.
Merci beaucoup.
Saison bi ubbiwaat na, heure boobu ma woowee ma ñëw, xam nga man ma daw.
Loolu leer na ma.
Merci beaucoup, Fatou Abdou, merci.
Merci beaucoup.
Merci Khady, remercier ko ci disponibilité am vraiment. À chaque fois quand même ñu soxla ko, dafay ñëw bokk ak ñun plateau. Merci.
Merci, merci madame.
Di remercier également téléspectateurs ak internautes yu àndoon ak ñun depuis tout à l'heure. Alors demain, Fatou Abdou mooy ñëw ak 90 minutes chrono, mais ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme. Merci à vous.